Salaamaaleykum mbokki sénégalais yi, tey xam naa mu dikkaatal leen rek ci benn bonus bi nga xamante ni si 200 euros la, boo xamante ni si état Italie moo koy fay. Ci mois de juillet bi lañ koy fay, dañ koy commencé fay juillet. Am na ñoo xam sax septembre lañ koy fay, mais à partir du 1er juillet dañ ko commencé fay. 200 euros boobu nag, maanaam képp koo xam ne lavoro dipendente nga, maanaam da ngay liggéey, dañ la koy fay ci sa busta paga. Maanaam le 27 juillet dañ ko commencé fay lavoro dipendente yi ak pensionato yi, ñi nga xamante ni si itam pension yi lañuy jël, ñoom à partir du 1er juillet la leen koy commencé fay. Mais ak ñi nga xamante ni si aussi lavoro autonome la, ñoom itam dañ leen ko fay, mais ñoom dañuy def demande. Maanaam ñi nga xam dañoo yore partita IVA, ñooñu dañuy def demande, ñoom aussi tamit dañ leen koy fay. Ak ñi nga xamante ni si nag ñoo yore carte reddito di cittadinanza, carte reddito di cittadinanza képp ku ko am aussi tamit dañ la koy fay, mais bu ñu la koy fay ci biir carte bi lañ koy dugal. 200 euros yi nag benn yoon kese la ko état bi fay, Draghi moo ko fi génne woon. Bonus boobu la aussi, bonus lañ ko tuddee bonus, mais nag tantum, maanaam benn yoon kese lañ koy fay. Maanaam lavoro dipendente ci seen biir busta paga lay dem. Su dee lavoro autonome, ñoom foog ñu def demande. Bu dee pensionnato yi aussi tam ci seen leen koy fay, ñoom itamit ñoom à partir du premier juillet ñoom lañ koy njëkk a fay sax. Su fekkee ne ñiy liggéey, ñi nga xamante ne si kii lañ désoccupation yi lañ yore, moom it aussi tam dañ leen koy fay. Maam ñu yore NASPI bi, ñooñu surtout laboratoire agriculture yi, ñooñu moom ñu ngi leen koy fay, mais nag na fekk ni jël nga la jël nga yaa ngi jël NASPI bi à partir de novembre bi, novembre 2021 ba léegi nga koy jël, ñooñu aussi daañu leen ko fay. Ak yi tamit maanaam ñi am reddito cittadinanza, yaakaar naa wax naa ko, ñoom aussi tamit dañ leen fay 200 euros, ñoom tamit seen carte lañ leen koy verser. Su ko defee ñoom ñu ngi leen koy verser à partir de 27 juillet la ñu wax. Donc mais ñooñu aussi tamit nañ jàpp ñi nga xam seen bos dafa jeex, seen carte reddito cittadinanza dafay jeex juin ak juillet, ñooñu aussi ñoom ñooñu amuñu chance, ñooñu duñ leen ko fay daal. Mais à part ñooñu dañ ko fay comme niñ ko waxee rek, incha Allah. Ñëpp képp koo xamante ni si maanaam jotoo ci rek, nga jéem a jege sax fi nga xam ñu yore carte reddito cittadinanza, bu fekkee jot ñu dem. Mais nag da ngeen bàyyi ndax ñu yore carte reddito cittadinanza le 27 lañ wax ne ci leen koy commencé fay. Kon donc jarul yaakam daal juillet, am na ñoo xam sax septembre lañ koy jël. Moo tax surtout ñi nga xamante ni si maanaam ay benn catégorie la quoi, ñooñu septembre lañ koy commencé fayu. Donc maa ngi koy présenté ñëpp di wax maanaam Yàlla na suñu borom dogal ñun ñëpp ñu jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.